Nee na man doy naa ko foo yëkkatiwu ko.
Ayca, voilà donc mbokk yi, turu xol bëggante àndandoonoo tàqalikoo lay doon. Ma ne ko ñaar ñi nga xamante ni danoo bëggante ba ndiroo, Mariama chéri Mangone Sow ñoo leen di yëgal nii dinañu célébrer seen mariage le samedi 29 janvier lay doon. Maa la ko wax, lang gu rëy, lang gu riche, lang goo nga xamante ni ay toq sa bënn saañ ba rëy rek lay doon.
Taaru jigéen sëy.
Mariama chéri Mangone Sow li ci wax xarit yi, mbokk yeeg am di jàmm yi. Voilà donc le samedi lay doon nag. Su ko defee ñu daal di lang lang gu rëy. Mariama daal di ñëw sañse, jàkkaarloog ay xaritam ak am di jàmmam, jaagar jaagar yi, fël fëlaale, def lu ko neex, wane ay sañseem. Waaye mbokk mi, jàppal ne nag dimanche la ci gi fii ci Kër Mandiur lay xewee.
Man bëgg naa jëkkër bu ma nopp.
Olof Njaay dafay wax ni nag bés du tut borom rek lay tollal. Ma ne ko Mariama, xale bi nga xamante ni elle est sponsorisée par son mari Mangone Sow, moo leen di yëgal bésam boobu nag. Mi ngi noonu di ci woo ñëpp, fàttewul kenn, ndax xale bi nga xamante ni elle est sponsorisée par son mari Mangone Sow moo leen di yëgal bésam boobu, le samedi 29 janvier lay doon. Maa la ko wax, Kër Mandiur dina yëngu. Ma ne ko yow soo xewlee mu neex, soo xewlee xam nga ni yëpp dinañ teew, ndax dangaa baax ba yegg ci lool. Kër Mandiur dina yëngu.